Aca, jërë ngeen jëf mbokk yi suivre biir Arène TV, laal yoon la comme ni mu koy defee chaque jour rek, di jay jayee ka fañax fañax yi topp àll bi. Tey nag daagu na ba Ndakaaru jël Jóob, ñëw fi nga xam ne mooy Yaraax, fekk fi champion bi nga xam ne mooy Waagaan. Ah, gars yi naan yëngu leen, ma ne ko ñuy ziar la grand, ah, ndaanaan lu mag di borom Espagne Seexuna, ndax tey lii bu amee grâce à moom. Waaw, ñu koy kontaane bu baax a baax a baax a baax. Ñëw nañ fi tamit fekk beneen champion, beneen champion bi ci kanam tamit di ngeen xam ban champion la, mais du ñu def lu rek nuyu ñi nga xam ñooy suivre biir Arène TV, naa leen rang muy abonné, seen jigéen la, seen xarit càppaacoli bi benn bi ci biir làmb ji 100% lutte traditionnelle. Ñu daal di bàyyi Waagaan mu daal di nuyoo ak ñi nga xam ñooy suivre biir Arène TV ak askan wi nga xam ne ñoo koy seetaan. Jàmbaar, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar laal yoon, di nuyu askanu Yaraax, di ci jiital Père Ndiaga, di nuyu Seexuna bi nga xam ne moo waral lii, di nuyu waa sama dëkk yëpp, waa Bonje, bàyyiwuma kenn, waaw.
Tey Waagaan bu mënoon a présenté gars yi moom mooy kan ak lu ko booleeg làmb, lan la leen di wax?
Waaw, mën naa wax ne Waagaan benn ndaw la buy soog a door rek, defagul dara, dëkk bi ñuy wax Bonje. Bonje nag sori na trop, Saalum la, mën naa wax ne Saalum la daal, diggante Kaffrine ak Touba. Waaw, dëkk bu sori la. Donte nekkul dañuy dund làmb, mais man sama bopp maa bëggal sama bopp làmb, tax nu ma fay jógee ba biir Siin, waaw, di fa daan sama doole, oui.
Man pour man Waagaan Siin la dëkk de.
Non, dëkkul Siin de, Bonje la dëkk de.
Bonje.
Waaw.
Kon daal Waagaan Saalum Saalum la.
Saalum Saalum pire sax. Maa la ko wax.
Saalum Saalum séeréer.
Saalum Saalum séeréer, waaw. Mais nag biir Siin laa jóge dem toxu foofu.
Dem toxu foofu.
Waaw, ay sama cosaan daal Siin la, Jaajak.
Jaajak.
Wetu Ñaaxar, waaw. Oui, foofu mooy sama cosaan.
Dëgg.
Oui.
Loolu am na solo. Kon bu ñu déggee Waagaan tey jii nii, làmb nekkul lu mu doon.
Non, làmb sax doon naa ko, ndax sama papa doon na bëre. Sama kiñ ma tuddee tamit doon na bëre. Mais boobu nekk ñëwagul Bonje. Boobu mu ngi Siin. Waaw.
Kon Waagaan daa doon làmb.
Waaw, doon naa làmb moom, wax dëgg na Yàlla, kon sama papa moom doon naa fa làmb moom.
Sa papa moom mooy kan?
Sama papa Sukka Ngom lañ koy wax.
Sukka Ngom.
Mais Yàlla jël na ko, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Waaw, jooy naa ko trop nag. Mais yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana quoi.
Dégg, loolu am na solo, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Tey jii nii Waagaan, à part moom si kër ga, ndax daa fekk à part pa bi am na ñeneen ñu doon bëre wala moom rek?
Non, à part pa bi nag, man kese maa ci jàng bëre, doon bëre. Am naa ñaari mag yu góor nag, mais yëngatuwuñ ci affaire bëre moom.
Tey jii Waagaan mën nañoo wax tamit moom fan la njëkk a takkee ngembam pour bëre?
Fi ma njëkkee takk sama ngemb bëre, biir Bonje la, mbapatu saaku ceeb. Waaw, may bëre ba deuxième tour lañ ma daanee keroog.
Deuxième tour.
Waaw, na boobu moom damay soog a dugg ci làmb, di jàng noonu, waaw.
Waagaan mu ngi fàttaliku année bi wala xam ko?
Non, année bi moom normalement fàttaliwu ma ko. Waaw, jàpp ma ko moom. Fekk sax damaa sàmmi woon nii, dem sàmmi ñibbisi ci ngoon gi rek, dégg ñuy tëgg làmb ja, làmb am na, ma bàyyi fa nag ya dem ci kii bi, ci mbapat bi. Oui.
Ba nag yi fekkoo mu dem?
Non, fekk ma ñu dem, nag yi fekk ma ñu dem.
Fekkoo ñu dem.
Oui.
Mais ba tey jii ni à part foofu noonu saaku ceeb boobu, fan la Waagaan njëkk a jëlee drapeau am, lan la ñuy wax?
Fi ma njëkkee jëlee drapeau, saaku ceeb la woon, ñii bi la woon. Ñii bi suñu wetu dëkk la. Foofu laa fàttalikoo njëkkee jëlee drapeau. Waaw, saaku ceeb la woon. Léegi may def noonu, làmb di avancé, may yenn saa yi may entraîné, xam nga saaku ceeb am mbapat yi moom. Par yenn saa yi doo entraîné sax. Man affaire bi commencé maa dugg, ndax ñi ma doon àndal tamit dañ doon bëre. Muy sama grand Etienne, ñoom laa doon àndal. Waaw, li ñuy def neex ma trop nag, ndax yëfu góor la. Waaw, ma jaaree noonu nag ba affaire bi dikkee ma nii. Oui.
Dëgg. Jaare fa affaire yi daal di lay neex noonu dugg la. Waagaan mën nañu wax kan mooy idolam ji làmb?
Sama idole ci làmb ordinateur la.
Ordinateur.
Waaw.
Borom Ñaaxar.
Borom Ñaaxar, waaw. Yàlla sinik.
Yàlla si.
Waaw, mooy sama idole.
Mooy sa idole. Dëgg, loolu am na solo. Mais à part loolu ba tey, saaku ceeb bi nga ko jëlee, Waagaan mën nañoo wax fan la njëkk a jëlee nag?
Fan laa njëkk a jëlee nag? Siin la, dëkk bu ñuy wax Mbadat.
Mbadat.
Waaw, muy côté Patar.
Côté Patar.
Moo Patar sorewul. Foofu 10 nag lañ tegoon. Ma dem ba final raw gàddu yi, lamb boobu dafa annulé woon, mais Raw gàddu yi foofu raw gàddu laay def, mais raw gàddu yi dañoo xaajoon nag yi. Waaw, ñu jox ma nag, jox kee nag. Waaw, mais fi ma njëkk a bëree nag pour jël nag, ñu ngi koy wax Jaane.
Jaane.
Jaane, waaw, poids léger. Keroog kii laa daan final, Petit Baye Fall.
Petit Baye Fall.
Waaw, moom laa daan final. Foofu laa njëkk a jëlee nag. À part Mbadat.
À part Mbadat.
Waaw.
Mais tey jii nii si loolu noonu, si lu gàtt, ndax Waagaan jaar na poussière raw gàddu bi, ndax def na ci lu bari, ndax yàgg na ci daal bu ma mën a.
Man nag du ma fen. Waaw, mais bu dul saako ceeb yi, may bëre saako ceeb yi, jaaruma poussière. Man raw gàddu laa njëkkee ci bëri ci comme bëri xaalis nii. Raw gàddu laa ci njëkkee, jaaruma poussière.
Jaaruma poussière.
Non.
Raw gàddu li boo ñu si doon résumé lu gàtt rek, loo ñuy wax?
Raw gàddu bi metti woon na nag, ndax xam nga looy jàng ba jékki-jékki ñëw fekk ñoo xamante ne ñoo la ci jiitu. Waaw, pour mu yomb day jafe, mais nag ñàkkante nañ ko ba génn ci. Waaw.
Ñàkkante ngeen ci bal ba génn ci.
Waaw.
Loo am si jot am si raw gàddu?
Raw gàddu am naa ci ay final yu bëri. Di ko sant Yàlla nag, am naa ci ay final yu bëri normalement. Waaw.
Ban année nga fixé tànk?
Ban année laa fixé tànk? Tànk nag boo ba ma ci commencé dugg ba léegi 3 at la.
3 at.
3 at la, waaw.
Raw gàddu bi, tànk bi, bu dàqagu?
Ah, tànk yi moo gën a neex a bëri de moom.
Moo gën a neex a bëri.
Waaw, raw gàddu moom da ngeen di bëri, da ngay bëree bëri bu fàtte ni ci làmb nga nekk sax. Waaw.
Raw gàddu daa métti de, mais gars yi tamit neen tànk yi fanaanal bi day métti quoi.
Non, tànk yi fanaanal fuuf boobu moo gën a métti tamit. Waaw, fanaanal bi moom métti na trop. Waaw.
Kañ nga mës a dem làmb ñu fanaanal tànk yi, nga xëy sentiroo sa bopp, wala nga xam ni gars yi dañ laa jékku wala dara, loo ñu si wax?
Man nag, xam nga côté Sine, côté Jaxaaw, foofu laa ëpp li may nekk. Te foofu bëriwul li ñuy fanaanal bëre. Ah, benn yoon la ñuy ànd maak sawaay dem Sokone, foofu làmb fanaanal la woon, te boobu sentiroo ma woon dara ci sama yaram moom.
Sentiroo?
Non.
Mosula arrivé daal?
Non, mosuma arrivé moom, wax dëgg ne Yàlla waaye.
Waagaan côté Jaxaaw bi lañ koy gis, Patar wala zone Saloum bi. Ah, à part loolu doo ko gis ci zone bi nga xam ne mooy arrondissement Fimela bi wala ñëw ba Dakar, lu waral loolu?
Waaw, ñëw ba Dakar bi man maa ko gën a bëgg sax, mais saa yu ma ñëwee balance bi lañ may tegal, sama poids day ëpp balance bi. Poids bi ñu soxla ñoom, sama poids da koy ëpp. Xëy na loolu moo tax bëreegu ma fi, mais damaa yaakaar ne man bu jotee rek dinaa ci bëri, incha Allahu rabbi, ndax jaral na ma moom même bu ma mënta bëre tànk, naa liggéey doole pour mën a dab ñi nga xamante ne ñooy poids lourd yi pour mën a bëre ak ñoom waaye.
Dëgg it, loolu am na solo. Bu ñu ñëwaatee, dañuy ñëw si benn làmb bu ñu la fekk muy Dagga Jawdin. Fa la ñuy njëkkee ak yow. Ren fekk nañ la fa nga bëree ba daje fa ak ki naan Simon Kama, Ablaye Ndong bu Jaxaaw, ngeen laale fa xeex. Lu waraloon loolu?
Waaw, Ablaye ñaari adversaire la rek yoo xam ne suñu bëree yombul. Waaw, bëri nañ cinq fois nag, moo ma njëkk a daan, mais quatre yëpp man maa ko daan. Waaw, xam naa bëre moom bu fekkee maanaam suñ la daanee rek da nga bëgg a ñëw xeex ak sa moroom, loolu du bëre. Fi mu ko war a fajee mooy bu ñuy bëre mu fexe maa daan, loolu mooy affaire bi. Mais ay comme xeex nii moom, keroog sax yaa ngi gis moom moo may jéem a topp di ma dawal, mais man fi ma toog rek laa toog. Oui, ñaari adversaire la moo tax mënul yomb. Waaw.
Dafa nekk ñaar ñoo xam fu ñu daje daal day métti.
Day metti trop sax. Waaw.
Fan ak fan nga ko daan? Boo ma doon ñëwal si jéeg yi nga ko daan, fan ak fan la dëkk yi?
Dëkk yi am na buñ si jàpp, am na daan naa ko fi ñuy wax Tentubaab, daan naa ko Daga Jawdi, daan naa ko ma xool dëkk yi daal. Damay am na dëkk yoo xam ne damay fàtte, dama fay dem fàtte na tur dëkk yi. Waaw, dëkk yoo xam ne tur yi dañoo xóot. Waaw, am Fentel tamit daan naa ko fa.
Fentel.
Fentel, waaw, boobu ci Siin la bokk. Waaw.
En tout cas daal daan nga ko kaat mu daan la.
Daan naa ko kaat daal, moom du ko miim. Waaw.
Ndax da nga kaa dabu daa mel ni daal.
Waaw, dama kaa dabu. Dama jóge Saalum ñëw di ko def teg lu metti nag. Waaw. Oui.
Dëgg loolu am na solo, mais ba tey rek ñu gis keroog tamit foofu dañ da ngaa maye wala dañ laa génne?
Waaw, keroog nag sama mer moo tax ma maye.
Nga maye.
Njool géant la bàyyi mu jàll. Waaw, mais boobu sama xol moo bëreetul ndax li ma def moo metti, daf maa metti trop. Waaw, keroog ma ak sa waay ñoo ànd. Waaw, mu metti ma trop, ma xam ne Bu ma continuer bëri tamit ak ni ma meree nii, du ma def lu leer.
Doo si génn.
Waaw, du ma si génn. Waaw, ma bàyyi Ndiol Géant mu dem.
Dëgg, loolu poids lourd la woon.
Waaw, poids lourd la woon, waaw.
Loolu dugaloon si poids lourd yi?
Waaw, poids lourd yi, man awma drapeau. Man tey bu ma ñëwee ci làmb ñu ne lii moo ne, lii moo fa nekk, damay continuer def loolu, waaw.
Dëgg. Dangaa ñëwoon si tànk yi tardé wala lan la?
Non, tànk yi ci, xam nga tànk yi ci suba sa la woon. Ci démb sa boog.
Waaw.
Waaw, ñun dañoo dégg ne làmb day jeex rek, ñu dugal ci tànk yi kii ci poids lourd yi.
Ngeen jubal si poids lourd.
Waaw.
Dëgg, loolu am na solo. Mais tey ñëwaat fekk la fi nga xam ne moo di Jaxaaw, jour boobu Bass Nguel Dione moo la daan. Mais avant mu lay daan, combat yi ñaata combat nga fa bëri?
Ñetti combat la am doogaat jot kii Mbas Ngel Jon. Maa ngi koy nuyu au passage ndax champion la moom tamit. Waaye ñetti combat la am keroog.
Ñetti combat. Ñi nga fa daanoon mën nga ma see ñëwalaat ndax xam nga leen?
Ñi ma daan am na ñu ma si xam. Mbin Biram. Moom côté Jaxaw, zone Jaxaw bi la dëkk. Waaw, mais ñeneen ñi ci des moom ay gan lañ, xamuma leen. Waaw.
Keroog làmb ji daa bëri woon ay gan de.
Mbaa bëri woon na ay gan.
Mais ay ndaanaan nga fa woon de.
Ay ndaanaan nga fa woon.
Combat yi yombul woon keroog de.
Yombul, mais ñun tamit ay ndaanaan lañ. Waaw, duñ maye dara.
Làmb jooju bi nga demee ba toll foofu, Bass Nguel Dione daan la si huitième de finale yi, lan nga si yëg?
Waaw, ma xam ne bésu ñàkk moo ñëw rek. Waaw, bésu am bu ñëwee, ku dul Bass Ngel Jon bu wàccee sax du tax ñu ñàkk daal. Waaw, bésu am bu ñëwee moom da ngay am, bésu ñàkk bu ñëwee moom mënoo ci dara, fal force da ngay ñàkk.
Bass Nguel Dione daa mel ni keroog rek ngeen doog a laal.
Waaw, keroog lañ doog a laale moom, waaw.
Ñu jógee foofu tamit fekk la fi nga xam mooy Patar. Fekk la Patar ngay def lu doy waar, mu nekkoon làmb boo xam làmb benn fan la woon. Jour boobu mën nga maa dikkalaat tamit ñaata combat nga bëri doo ko final?
Jour boobu quatre combat la am, cinquième bi final bi. Xam nga, trois combat la am, cinquième bi kii, quatrième bi final bi.
Quatrième final.
Waaw. Foofu tamit bëri nañ fa lu metti. Yàlla suturaal ñu bañ àgg final ba jël ko ci kaw Baabu bu fee campement Ndangaan.
Mais tey jii nii làmb jooju ñu ngi fa daan tamit, boo ma si doon ñëwalaat, ndax benn rek laa si jàpp muy Petit Avion.
Petit Avion, waaw, bëri nañ maak moom ak booy beneen booy bu ñuy wax Aliou Ndiaye. Xam na yeneen booy am na yoo xamante ne mën nga leen ñàkk a xam. Waaw, am na am booy bu ñuy wax Aliou Ndiaye.
Mooy booy bi doon prise prise yu garaaw, yaa ko feree ne keroog de.
Waaw, kooku maa ko feree na. Waaw, ak Aliou Ndiaye ak Petit Avion. Ak beneen booy bi tamit, ki ma njëkk a taseel préliminaire yi, kooku xaw ma ko.
Xamoo ko.
Waaw.
Petit Avion boobu rek ngeen doog a daje wala?
Waaw, boobu kese lañ doog a daje. Yàgg nañuy tase ci làmb ji nag, mais keroog lañ soog a bëre maa moom.
Mais si biir bëre bi nga daan ko si booru saako yi, arbitre yi sëgg ko, ngeen continuer action. Waagaan lu tax moom lii de chaque jour rek affaire yenn affaire yi di ko arrivé muy bàyyi muy jàll?
Mais xam nga ñun arbitre buy suufle, souffle bi la ñuy déglu. Te buy waaj a souffle dañuy wax ne déglu leen souffle bi. Waaw, bu ma soufflé ngeen bàyyi. Moo tax biñ demee ba côté saako yi foofu sax man damaa yaakaar ne teg na fes.
Daanu na kay.
Waaw.
Amul teg na fes, daanu na.
Waaw kay. Léegi maa ngi dégg sax ci biir kii ngay naan arbitre yaa ngi signalé.
Arbitre bi dafa signalé ba pare bàyyi mu sedd. Ma ne ko yow mii naa la boole. Man li may wax nëbbu ma ko, dama ne ko yow naa la boole ndax gis nga jël bi.
Waaw, gis na jël moom signalé ba pare, mais dafa bàyyi action bi continuer. Waaw, ba noonu ma ko daanee.
Mais instant bi boo ñàkkoon foo jëm?
Waaw, bu ma ñàkkoon damay dem defi recours ndax xam naa ne kii daanu na. Waaw, bi ma ñëwee sama boy yi ma àndal ñoo ma njëkk a wax ne kee daanu na fële ci booru saako yi. Waaw.
Dëgg. Waaw. Aca ba tey rek ñu continuer ak Waagaan ba tey si biir Arène TV, yéen ñi koy suivre, rang muy abonné nag sama gars yi, abonné, abonné, dee leen abonné waaye tey laal notification, bàyyi leen caaxaan yi, ah jigéen diit. Waaw, ba tey rek ñu nekkoon fi nga xam ne mooy Patar, nga ñëw nga finaalu ak ki nga xam ne mooy Babou. Bi nga jógee si Petit Avion nga finaalu ak Babou, làmb ja bari woon coow lool, coow li bari, wax ji classe laal yoon ngeeg Lamyn TV nekk fa di ŋàjji ŋàjji gars yi ba mujj gi ngeen jot xaalis bi. Loolu loo ci si mën a ñëwalaat?
Waaw, keroog sax maa ngi leen di mosawu ndax sonn ngeen ci trop. Waaw, mais loolu du c'est la première fois Patar. Même bu nekkul biir Patar tamit amoon na fa, amaat fa, amaat fa ba trois fois. Yaakaar naa fële la njëkkee, dëkk bu ñuy wax, ni ñu koy waxaat dëkk bi betu Patar la daal, soriwul foofu. Foofu laa njëkk a bëree ba final. Xaalis boobu ba léegi ba fi may wax ak yow dootu jotuma final bi.
Lu tax loolu?
Ah, ñu ne ñoom xam nga keroog dañ ne maanaam dañoo bëri ba final bi, Maak Salmona Ndoos ñoo tase demi final bi. Léegi ñu dem ba final, maak kii ñoo finalu, ñu koy waxtee Seexu Fall lañ koy wax. Léegi ñu ne comme ñaar ñii dañoo mayante, final bi dañ koy aj, duñ ko bëre, duñu bëre final bi. Ñu ne lu tax du ngeen ko bëre, duñ bëre final bi? Ñu ne ndax da ngeen may yaak Salmon. Ma ne ko, ma ne leen Salmon dañuy mayante maak moom, mais yéen bu fekkee ay mayante ngeen di bañ, Seexu Fall ak kii mu àndal mooy top 5. Dañoo mayante ñoom ñaar. Pourquoi ça kaasu Waaw, sëlu bu ndaw.
Fall nekkul sëlu bu ndaw.
Kaasu leen bee ba pare ñëw di kaas suñu bos. Ñu ne loolu daal xamuñ ci dara. Waaw, xam nga gars yi moom bu ñu bëggee combat ni ñu mënti def, il faut ñu wax ci. Boobu dañoo bëggoon maak moon Mona Ndoos ñu bëre rek. Waaw, looloo tax ñuy wax loolu. Ñu dellu si waat Patar bëre ba demi final boobu, man final naa final boobu sax xaaj nañ xaalis bi, dañ koo dagg ci digg bi. Léegi demi final bi maak ki ma doon bëreel mu daanu, kii lañ koy wax Jamaa Noir, Jamaa Noir lañ koy wax. Léegi mu daanu ne daanuwul. Léegi mu ne daanuwul, génne ay kiyam ñëw ci digg géew bi ba làmb ji noonu la ñàkkee, noonu lañ ko ñàkkee noonu, billaahi.
Patar neex na de.
Patar fu ko gën fu ko dàq amul. Waaw, beneen yoon mooy bi ngeen ñëwoon. Waaw, bi ngeen ñëwoon sax bëri nañ ba final bi. Xam nga ñaari sit moo amoon. Mooy maag baabu njëkk nañoo daañu. Waaw, moom waxul ba kii bi. Ba bañ bëri final ba pare, mu dem ne day bind recours. Léegi ci biir bind recours boobu nag ci la coow li bëree, gars yi ñëpp ñëw. Ba làmb ji jaaree foofu. Poids lourd yi sax bëri bëreetuñ, mooy kii fils de Batli nag. Batista bëreetuñu final boobu. Ñu mujj bàyyi final boobu. Mais keroog bu yéen ñii bokk ngeen ñi tax suñu xaalis, même bu ñu ko naroon jot tamit dañoo naroon fanaan ba suba. Mais keroog jour boobu lañ jot suñu xaalis ñun. Ñu leen koy sante bu baax tamit.
Dëgg loolu am na solo. Mais yaag Sëlu bu ndaw ñaata yoon ngeen mujj laale? Yéen yéenay bokk zone boo leen di bëre?
Waaw, Sëlu bu ndaw daan naa ko 3. Waaw, moom mu daan ma benn.
Mu daan la benn. Top 5 bi muy àndal na?
Top 5 6 laa ko daan.
6?
6.
Ak ni muy defaate top 5 yëpp?
Billaahi, mosuma daan.
Da ko doon yóbbu top 5 nag.
Dama ko daan jàngal ne moom mënul top 5. Oui. Tur bi la yor rek.
Tur bi la yor rek.
Waaw.
Mais mënul top 5.
Mënul top 5, waaw.
Mais day def ay top 5 léeg-léeg.
Ah, da koy def mais.
Mais boo bokkoo ci daal.
Bokkuma ci moom.
Ñaari doomu ndey noonu nga leen def daal.
Noonu laa leen def.
Seen doom ndey bi am na ñoom dañoo xaw a sakkan nag de, am na beneen gaayen bi ñu àndal, Jaasi Pël.
Jaasi Pël kooku nag laalee guñu moom.
Laalee guñu.
Laalee guñu.
Ndambe.
Dama koy gis Fatick nag. Ndambe tamit bëreeguñ maak moom.
Bëree ko leen.
Non.
CFA borom jaxaaw na.
CFA tamit bëreeguñu.
Bëreeguñu.
Ndax CFA ren moom raw gàddu la ëpp lu muy def suñ côté ya. Waaw, te tànk yi laay def. Mosuñoo bokk benn kii.
Mosuñoo bokk.
Waaw, benn drapeau mosuñu koo bokk.
Moo Ndoos lan moo tax ngeen mayante yéen ñaar?
Moo Ndoos ñoo dëkk, moom ñoo bokk benn écurie bi moo tax.
Yéen a bokk écurie.
Waaw.
Ah, dëgg loolu leer na, koo bokkal écurie moom yaa ma gën a xam.
Waaw.
Anam moom Salma?
Moom mu ngi fi, romb nañ buntu këram léegi. Maa ngi koy nuyu au passage.
Dëgg jaajëf, loolu am na solo. Mais ba tey tamit tey jii am nga ñeneen ñoo xam ne yéen a ngi bokk ak ñoom poule, fekk nañ la tamit Kaolack su ma juumul de.
Kaolack waaw, ñëwoon naa fa.
Ñi Kaolack.
Kaolack nag ki ma daan yaakaar naa côté nu ñu koy waxatee, côté Gambie googu boo paasee Sokone daal côté boobu la dëkk. Dama waaw, Kaarang.
Kaarang.
Yaakaar naa foofu la dëkk moom.
Yow est-ce que fene daanu la woon, fene bu bitinti?
Waaw, mën naa am kooku la.
Fene moo la daanoon.
Man dama yaakaar ne côté boobu la dëkk.
Fene bu bitinti moo la daan.
Fene la kon.
Fene la daan.
Waaw, bëri nañ mu daan ma.
Dëgg loolu am na solo. Mais ren ñaata drapeau nga am?
Man 14 final la am ren.
14 final.
Waaw, 3 yi laa ñàkk. Waaye.
Yi ci des yëpp ay tànk la wala poids lourd?
Yi ci des yëpp tànk la.
Tànk la.
Waaw, am na poids lourd tamit.
Am na poids lourd mélange.
Waaw, mélange la. Am na poids lourd.
Am na poids lourd.
Waaw, ndax premier sama première nag ren poids lourd la woon.
Poids lourd la woon.
Waaw, ci top 5 moom laa ko jëlee woon.
Top 5 nga ko jëlee woon. Fan la woon?
Gasaan.
Gasaan.
Waaw, dañuy dem fu ne Gasaan amul.
Dëkk yi ngeen di bëre moo garaaw si boppam te ñun léeg-léeg du ñu egg zone boobu.
Dafa sori trop sax.
Xam nga 14 final yi nga wax ni tiital na ma, ndax ñun ak làmb Sénégal dañuy bëgg lu leer. Ñu ngi nii war a def kan moo ëpp drapeau, nga ni ma 14 final, damaa tiit fi mu ne nii.
14 final la bi, óor na Yàlla.
Poids léger yi ñaata final la?
Poids léger yi man nag même dëkk yi ma bëre comme li nga wax léegi. Turu dëkk yi ñooy. kii waaw.
Ñooy xóot Jaxasoo.
Waaw.
Da ngay dégg ne dëkk bu nekk mooy loolu.
Jaxasoo. Waaw. Waaw.
Ah.
Mais Ñaaxar am nañ fa kii benn final tànk la woon boobu, Yangantin lañ bëre woon, kii lañ tasee woon final.
Yëngaan.
Yangaan waaw.
Boobu nag la woon.
Yangaan moom yéen ñoo noo leen defante yéen ñaar?
Yangaan benn yoon boobu lañ mos a bëre, man maa ko daan, waaw.
Moom tamit ndaanaan la de.
Waaw, ndaanaan Gis nga de.
ay ndaanaan rek nga fi lim de. Zone boobu daa bëri ndaanaan de.
Bëri na ndaanaan, mais ndaanaan ci biir ndaanaan rek.
Ndaanaan ci biir ndaanaan.
Waaw.
Dëgg it, loolu am na solo. Mais 14 final yi ba mu si doon ñëwalaat, yi nga jot a jàpp, loo may wax?
Yi ma jot a jàpp nag, finalu naa Jaxaaw. Boobu Aliou bâtiment moo ma daan final.
Aliou bâtiment.
Waaw. Ak Gasaan bi ma la wax, ak Ñaaxar, ak Tentubaab. Tentubaab dase nañ foofu maak Ablaye. Man maa ko daan demi final yi. Waaw.
Ablaye Ndong.
Ablaye Ngom, waaw. Ablaye Ndong ak Ablaye Ngom bokkul. Ablaye Ndong moo dëkk Fissel.
Fissel. Ablaye Ngom moo dëkk Jaxaaw.
Waaw, Jaxaaw.
Ablaye Ndong bu Fissel.
Waaw. Léegi beneen bi Teela, am na fu ñuy wax Teela.
Tey la.
Teela, waaw.
Tey la tey.
Te
Dëkk yi ngeen di bëree moom.
Zone Jaxaaw bi la rek. Diggante Jaxaaw Patar, côté yooyu la. Waaw. Teela ak Mbel Góor.
Ak Mbel Ngor.
Waaw, Mbel Góor, Mbel Góor.
Mbel Ngor.
Waaw. Yéen am naa trois final tamit boofu. Foofu moom xanaa da nga ko dégg moom.
Foofu.
Boofu, waaw.
Waaw.
Foofu jël naa fa trois final.
Trois final.
Waaw.
Ñoo fa daan foofu, tànk la wala poids lourd?
Ah, tànk la.
Tànk.
Benn bi xurnaak laa fa daan, benn bi kii Jamaa Noir bu somp.
Jamaa Noir bu som.
Beneen bi nag dañ maa daan final.
Daan.
Final, waaw. Ay.
Dëgg, loolu am na solo. Kon performance bi ren daa mel ni nice de, am nga xaalis, am nga ay nag.
Waaw, am naa xaalis, am naa ay nag. Di ko sant.
Ñaata nag nga am?
Trois nag laa am.
Trois nag nga am. Xaalis bi nag?
Xaalis bi moom, sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla.
Waaw.
Gars yi duñ lim xaalis bi, dañuy lim lépp ba mu ne xaalis bi.
Noonu la demee, di ko sant Yàlla rek bu baax.
Sant Yàlla daal.
Waaye.
Mais la kañ ngay dugg si làmb comme ça nga sentir sa bopp, dem ba si biir nga am si déception, lan nga boo xam ne nii ba tey doo ko fàtte, lan ngay wax?
Déception comme?
Tey nga dugg si làmb am si yaakaar, xam nga ngeen ñëpp si am koy dugg làmb da ngay jàpp ne yaa koy jël.
Waaw.
Nga dem ba ci biir Yàlla def am benn waay boo xam ne nii xalaat nga ni boo ñëwee da nga koy xool rek mu daanu. Mu daan la.
Waaw, bokk na ci làmbu Jaxaaw boobu. Ndax keroog laa doog a xam Basngel Jon de, bëri naa ba pare. Doog a xam ne kay mooy Basngel Jon. Te keroog yaakaaroon naa final kii làmb bi moom dama koy jël wala mu final ko. Waaw, làmbu Jaxaaw boobu bokk na ci. Keroog maa ngi si woon ci làmb ji dëgg temps. Waaw.
Dëgg. Ndeysaan, kon daal keroog am nga déception bu la bett daal.
Keroog daal am naa déception bu métti, bu ma métti sax.
Bu la metti daal.
Waaw.
Te jëlib daa gaaw te yomb de.
Waaw, ci biir bëre rek.
Ci biir bëre ni mu la code filé ba wër la ndomb noonu ba nga tëdd noonu, affaire bi jaaxalu la?
Jaaxal na ma, looloo tax mu gën maa jaaxal.
Te est-ce que xam nga ne sa waay mer ngeen la bëree woon?
Waaw, mer ngeen mu la bëree woon. Mais jàmbaar la dëgg.
Dëgg, loolu am na solo. Mais ba tey rek dañuy ñëwaat taxawaat, ndax tey jii ay Petit Sélé dinañ ñëw zone boobu, ndax mos ngeen a laale?
Petit Sélé nag dañuy tase ci làmb yi nii nag, mais mosuñoo laale maak moom.
Mbin Mari bu Gànjaay nag?
Mbit Mari tamit mosuñoo tase maak moom.
Mosoo leen a laale?
Non.
Tey jii nii tamit am na beneen champion buñ gis foofu si zone boobu, Landing Diouf, kuñ naan Landing.
Landing.
Day waral dax di wàcc léeg-léeg Adrien Senghor tamit nii. Landing Diouf boo gisee moom la bas daan ba pare doog laa daan.
Landing kooku nag dañuy gisante maak moom rek. Waaw, moom mosuñoo bëre.
Mosoo leen a laale?
Waaw. Gars yi daal, poids lourd yi daal, am na ñoo xam ne damay mos naa bëre ak ñoom. Waaw, ku ci mel ni Général Malika. Teg nañ lu metti maak moom. Ren gii la yàggul dara, mooy kii nuñ koy waxatee dëkk bi.
Lamu ban la si?
Baaka kak.
Baaka kak.
Waaw, cinq nag dañu fa tegoon.
Baaka kak yi cinq nag yàqu woon.
Waaw, yàqu woon, waaw.
Yàqu woon noonu, kon yaa nga fa woon?
Maa nga fa woon.
Yaa Général Malika fa ngeen laale?
Waaw, fa lañ laale. Quart de finale bi la ma daanee. Te làmb ji yëpp mën naa wax ni moom man kese la fi gën a sóoraale. Ndax gis na sama bëri ak bëre gaa yi bokkuñu. Waaw. Moo tax comme biñ tasee quart de demi finale yi, waaw, quart de finale yi, dafa respecté bëre bi. Waaye
Nekk fa di rëpp comme yooyu muy def gaa yi
comme loolu li muy def, dafa respecté bëre bi. Waaw.
À part Général Malika, poids lourd yi koo si laaleel?
Mos naa laaleeg Toubacouta. Demi finale fële Kawoon.
Kawoon.
Waaw.
Moo la daanu?
Moo na daanoon. Papa Ngane tamit mos nañ bëre maak moom.
Yaa moom?
Waaw, moom maa ko daan.
Moo la yaa ko daan?
Waaw.
Benn yoon boobu rek ngeen laale?
Benn yoon boobu lañ laale, waaw.
À part Pape Ngane ñooñu, poids lourd amaatoo keneen koo si ñamal?
Non. Xanaa kii nuñ koy waxatee, Batista.
Batista.
Waaw, bëri nañ ren.
Bëri ngeen ren.
Waaw, moom ma daan côté ginnaaw Kawoon yooyu la rek. Saalum boobu xaw.
Zone Saloum.
Waaw, zone Saloum.
Ay war jaxal yooyu, zone yooyu noonu.
Waaw, côté yooyu la, waaw.
Cere jaara war jaxal waru toon junior ak bëgg war jaxal ak cere jaara.
Ah.
Àll bi mais tamit dafa neex nag de.
Waaw, àll bi neex na trop. Mais nag suñ bëri àll bi moom, bëri kii Dakar bi lañ ko gën a bëgg. Ndax gars yi ñu bëri duñ mën a dem ci àll bi. Xëy na bëri yi ngay bëri ci àll bi, xanaa ñu am saas yéen ñii ngeen ñëw fa. Te am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi Dakar bëgg gis suñ bëre. Ci dañuy dem stade chaque jour, ñu woo ñu ndax di ngeen ñëw stade, di ngeen ñëw. Te stade bu ñu demee, presse bi mooy nekk affaire bi.
Mooy nekk.
Balaas bi lañ lay teg.
Da lay jaral nga bañ a réer, bañ a ndékki.
Waaw.
Waaw kay.
Bu amaatee xam naa semaine bi laay toog, du ma reer, du ma añ.
Waaw kay, noonu ngay def, wàññi poids bi. Bu la peesee ba pare nga dem lekk ba suur, boo ñëwee si bunt bi amul yi peese.
Wàññi ko. Waaye man moom xiif bi moo ma jaaxal moom.
Xiif bi.
Waaw.
Boo peesee ba pare nga dem lekk.
Waaw, ah xanaa loolu mais amul.
Boo peesee ba pare nga dem lekk ba suur, maa ko wax.
Waaw.
Ndax ñii dañ leen soxla, ñun dañuy soxla comme classe waagaan gi fii, ndax dañ koy fekk si àll bi muy def loo xam ne, ndax man jaxaaw première lamb Bokar Ndour jaxaaw laa la njëkk a gisee man.
Waaw, première lamb kii.
Bokar fan si club Bokar.
Waaw koy. Boobu
Jaxaaw moo boobu su ma juumul yaa final woon.
Waaw, maa ko final woon, Aliou Bâtiment moo ma daanoon final.
Moo la daanoon foofu.
Ah.
Ndax man jour boobu bi ngeen taxaw final noonu ñuy doog a tirage poids lourd bi, sedd bu métti moo ma dàq si làmb ji lu ma mus a dal.
Maa ngi dégg ngay kaas rek naan ay làmbu jaxaw moom moo gën a métti làmb yi.
Ah, damaa xam ne yéen làmb yi noonu ngeen koy dundee noonu, 100 arbitre yoo xam dañuy toog si digg géew bi, duñu di siffler par benn combat.
Te bu ñuy waxtaan nag dañuy téye combat yi de, bu waxtaan ba pare.
Waaw.
Doog a continuer ak tirage. Te maa ngi koy dégg, maa ngi dégg si biir wax nga naan nii ñu ngi waxtaan ba pare téye kii arbitre yi toog.
Waaw.
Mën nañ tirer kii mu kii.
Tirage Làmb ji.
Waaw. Lamb yi mën nañ gën a gaaw, mais ñoom seen lamb moom.
Mais noonu leen di jànkoonteeg loolu, comme lamb yi ngeen di bëri foofu daanaka ay fajar lay tas, nga bëgg a dem bëri jiwaat beneen lamb, récupération bi.
Waaw.
Ak léeg-léeg ñu téye seen xaalis wala ñu àtte leen ñàkkal si loo xam ne nii doo comprendre. Lan nga si lancé waa CNG bi pour ñu gën a bàyyiwaat xel zone jaxaaw bi?
Waaw, zone jaxaaw bi seen lamb naka jekk noonu la. Waaw, bët set day dem ba fajar, ndax dañuy bëri ay mbër. Te li tax ñuy dem ba fajar, yow dañuy jël ay poussière bind lu xamante ne 100, jël raw gàddu bind lu tolloog 30, poids léger ñëw nga bëgg koo bind ay waaw, nombre de poids léger bi mën naa toll ay 20 wala mu ëpp ko. Loolu lépp xam nga bu fekk waaw Benn fan boo ko defee benn fan mënoo faa ñàkk fanaan.
Nga bëgg kaa def benn fan.
Waaw, mais bu fekkoon ay 2 fan la wala kon mën naa am du guddee noonu. Waaw, bokkut ak yeneen làmb yi nga xam te moo am ay côté Fimela ak waaw Diofior yooyu.
Mais déwén xanaa war nañ laa mën a gis zone Sawaay.
Waaw, incha Allah. Bëgg naa.
Zone Sawaay day fay prix de.
Waaw, day fay prix, mais nag
Te classe laal yoon ngeen ñoom Lamine TV gars yooyu foofu lañ koy kal.
Waaw, foofu lañ koy kal.
Diofior rek la ñuy teggi ndax ñoom dañuy fayee ko journaliste.
Waaw, buy fay prix tamit bu ñuy ñëw dañuy indi li koy fay rek. Waaw, incha Allahu rabi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, nañ la xaar foofu ndax gars yi xam nga fu ñuy dépendre. Xam nga tey jii ku mu am ndey ji ak ku mu amul ndey ji, ni mu amee si làmbu dóor noonu amee si lutte simple. Ndax da ngay gis léeg-léeg sax ñu ni la bindal mbër sàngam, ñun la mbër boobu ban làmb bu mag la fi jël, yan làmb la jël. Tey am na gars yoo xam ne da ngay ñëw nii ñu ne xàmmee nañ leen, dégg nañ seen tur, du ñu rang, du ñu def dara, ñu ñëw ñu ne diw la, nañ ko bind.
Loolu am na.
Est-ce que doo fexee wàcc si zone sa waay rek?
Waaw, dama fay fexe wàcc. Xam nga comme ni ma débuté rek. Tey nekkoon naa suñu dëkk di bëri ay mbapat. Ba dégg ay làmbu jaxaw. Ma ne xaaral ma dem côté boobu. Instant yi bu làmbu Waaw, ba gars yi am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo yaakaar ne jaxaw laa dëkk.
Ba gars yi yaakaar ni jaxaw nga dëkk.
Waaw, ba gars yi ñu bëri yaakaar ne jaxaw laa dëkk. Waaw, dama saison bu tëjee damay ñëw jël sama saak teg ko ci sama benn gale copain. Foofu laay nekk ba saison bu jeex. Waaw, mais comme noonu rek xam naa déwén incha Allah dañ koy waajal rek dugul gàlle kii zone sawaay. Waaw.
Daal di koy wàcc neexal ko.
Waaw.
Bu ko defee gars yi gën a xam kan mooy Waagaan.
Waaw.
Mburum seexu naa bi.
Mbëru seexu naa Zil Boy.
Waaw, dëgg noonu la demee.
Xaar Diouf tamit.
Ak xaar ju.
Waaw, maa ngi koy nuyu au passage tamit.
Mais tey jii boo ñu doon wax tey comme lambu arène, yaa ngi ikiri yaraax su ma juumul, tey jii boo ñu doon wax lambu arène, ndax ñaata combat nga ci am wala lan nga ñuy wax?
Combat arène nag benn doon laa ci am. Muy benn combat ren gi la. Muy sakaase bu Kër Mbaye Fall. Maa ko moom ñoo amoon combat, man maa ko daan.
Yaa ko daan.
Benn combat ba koy si laa amagum.
Boobu rek nga am. Looy wax gars yi si nekk si arène bi di balbalu?
Gars yi nekk ci arène bi nag, ñun mbëri ñoo mën a mayante xaalis suñu biir. Kon nañ ñu may saas ñu jël ñu. Waaw, ku ci mel ni Petit Baye Fall, zoo technique, ñoo ñëpp ku ñu ci jël ñu bëri. Waaw, ndax dañuy tase ci àll bi. Petit Baye Fall Laale nañ.
Laale ngeen si àll bi?
Mos nañ laale Jaxaaw keroog, moo ma daan moom demi finale, waaw.
Moo daan demi finale.
Waaw.
Petit Baye Fall moom yaa ko daan.
Waaw, Petit Baye Fall maa ko daan. Waaw, ay xeeri ngor ñi yëpp bu ñu ko joxee ñu bëre. Waaye Même Bulldozer sax bu ñu ko joxee ñu bëre.
Dëgg. Bulldozer mel ni muy dalante yéen.
Waaw, dañuy dal.
Keroog Jaxaaw lu ko sa waay def sa kanam moo tax nga yaakaar ne war nga xam.
Non, sax ndax nekkul keroog kese laa ko gis muy bëre. Lekkul loolu. Même nag moom nag bu déggee li mun na ne xanaa kii li ma gis ci àll bi foofu kese moo tax muy wax lii. Mais bu jëlee sama avance dañuy tegalante lu metti, waaw.
Dëgg.
Waaw.
Loolu am na solo. Waagaan la ndeysaan si biir Arène TV. Tey ñu fekk ko ba Yaraax. Tey écurie bi yéen a gars yi noo leen di doxalee entraînement yi ak instant yi saison bi tëj na, mais lim tëj yàggul de, bu leen tëdd di nelaw de, tëj bi yàggul. Le 15 septembre da ngeen di dem commencer di renouveler seen licence yi, le 1er octobre saison bi day démarrer.
Ñun chaque jour ñoo ngi ci entraînement. Kii du ma bàyyi ma fen. Waaw, chaque jour ñoo ngi ci entraînement. Écurie bi nag dafa am lu yombul. Ñëpp a bëggante. Ba pare amul kii mag la, amul kii xale la. Ko boo ñëwee fekk mag sax da nga yaakaar ne kii doomu bàjjanam la. Ñëpp a bëggante. Muy ki ci gën a mag ba ki ci gën a ndaw. Waaw.
Ku seen tête de file?
Tête de file Caatu Yaraax la.
Caatu Yaraax.
Mooy suñu tête de file, waaw.
Tey Caatu Yaraax moom tam mu ngi si, defe naa su ma juum moom Bulldozer ñoo mujjee bëri.
Ñoom bu ñëwee bëri ñoom ñaar.
Yow nga Bulldozer.
Yebu ma ko. Yebu ma ko.
Bulldozer recours ba jàpp na.
Man jàppul.
Jàppul.
Non, jàppul.
Dugalaatul appel mu jàpp nga yaakaar.
Non, jàppul moom. Waaw.
Yéen foo leen teg loolu? Yéen Caatu Yaraax daa daanu.
Ñoo ñun du si ñun. Si arbitre yi, arbitre ñooy joxe victoire. Xam nga recours moom buñ ko bindee nekkul Caatu Yaraax lañ koy indi jox ko. Waaw kay kon.
Victoire bi daal victoire Caatu Yaraax.
Waaw, victoire Caatu Yaraax.
Da ngay xool ne sa tête de file defaral na ko bagage, nga ne yow tamit da ngay dem.
Non, te sama nekkul, xam naa bu ma waxee loolu man xam naa, xamal naa sama bopp loolu ngay wax. Mais nekkul sama tête de file lim ko bëre lim ko daan, man adversaire laay wut. Waaw, te moom xool naa ko ba xam ne kii war nañ mën a laale maak moom.
War ngeen mën a laale.
Waaw.
Te boo leen laalee da ngay am dara, moom nga jàpp.
Waaw, moom laa jàpp, waaw.
Mais sa waay mu ngi dugg si àll bi di ko jongante yéen di leen defaral, léeg-léeg ngeen defaral ko.
Waaw, dañuy fay fekk. Jonkaan la rek. Waaw.
Bokk ngeen poule deux fois su ma juumul, mais trois fois sax, mais jotoo leen laale.
Jote ñoo laale.
Bokk ngeen Kaolack, bokk Jaxaaw, bokk Paataan.
Bokkuñu, waaw. Foofu Paataan nag demi finale yi la ko kii daane Babou.
Quart de finale.
Quart de finale yi, waaw.
Waaw, la ko daan.
Quart de finale yi après mu daan kee fe final kii dak dëkk Ñaaxar.
Huitième de finale sax la ko daan, ndax Babou huitième de finale la ko daan, daan génnee général quart de finale, daan Abou Ndour bu Ñaaxar demi finale.
Demi finale yi, waaw, nga dëgg, noonu la demee. Waaw, huitième de finale la ko génne, waaw. Mais nag benn naataango bi la rek mënuñu de.
Alliance Diène nag mu laaxar mos ngeen a laal.
Mbul laxaar bëri nañ deux fois kii trois fois.
Trois fois.
Benn yoon la ma daan, ma daan ko naar yi.
Nga daan ko ñaar.
Temps li ñuy temps yi jamono yi ñuy def raw gàddu.
Jamono yi ñuy def raw gàddu.
Waaw.
Mais si tànk yi laalee góor.
Tànk yi laale nañ benn yoon daaw.
Daaw.
Moo ma génnee, waaw.
Moo la génnee. Instant yi daa mel moo la sàcc doole de.
Non, xam nga bu fekkoon Bu fekkoon doole moom kon Bombardier du daanu.
Ak taxawaay bi.
Borom Mbuur. Wala.
Ah, laal na wa nag. Nijaay waagaan neen bu fekkoon doole doo daanu. Nijaay bàyyi ñaari mbay yi ak Abdallah ak Mohamed. Ah, waagaan laal na wa de. Ah nijaay.
Waaw, ndi ko nuyu tamit ndax bëgg nañu àggu comme fi mu àgg rek, dañuy xool rek ñun moom lépp dañuy jàng. Fi mu toll nii dañoo yaakaar ne defaguñ dara ci làmb sax. Waaw, moo tax chaque jour buñ tasee xale bu ndaw sax bu ñu dee del def nii, del def nii, noonu la ñuy xel di def ndax xamuñu lu tax mu ne ñu del def lii ak lii. Waaw, kon chaque jour njàngat la rek. Waaw, mënul jeex.
Dëgg.
Oui.
Loolu am na solo. Ñun moom lenn rek la ñuy conseillé waagaan, ndax ñun mbër yëpp ñun ñoo far. Ah, lenn lañ koy conseillé, lewet gi na ko bàyyi quoi. Mën na bëri, am na lépp, mais daa xaw a lewet quoi. Léeg-léeg arbitre dañ koy teg yu métti, mu daal di muñ, daal di nii nii, daal di dem yoonam. Yooyu noonu de day safal comme bas ngel jon, léeg-léeg mu ne xataraay si ko arbitre du ma ko def.
Waaw, lewet gi gars yu bëri ñu mu koy wax nag. Waaw, xanaa nekkul loolu la ñuy gis ni. Mais nag bu ñu àggee fi ñu war a kaase rek dinañ kaas. Incha Allah, waaw.
Sant naa la, gërëm la.
Waaw, daal di la delloo bëgg rek. Ndax di la mosoo coono nag, xam naa instant yi sonn nga diggante Mbuur ak fii te naaj bu tàng bi tamit. Di nuyu seexu naa nag, di ko bëggee bu baax, sama fans club maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, amoo seen fay. Sama boy Pape Biram Ablaye Faye Ndiaye, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, amoo seen fay.
Borom ceeb yi, borom suppu kànja yi, borom maafe yi, ah, ñuy joxe paasu làmb yi.
Waaw, Père Ndiaga, mère Yacine mooy paa bi ñu romb foofu noonu. Këram laa nekk, fa laay defee lépp. Waaw, te Dakar gi lañ tase maak moom, mu gis ma bëgg ma. Billaahi, ma nekk këram Di fa lekkee, di fa def lépp, sangook lépp. Waaw, di nuyu jabaram mère Yacine, ay doomam Khadija Ndiaye, bàyyiwuma kenn. Waaw, place bii nii moo ko moom. Waaw, lu metti la ma fiy tegal instant yi. Waaw, naa damay sonal place bi daal, xam naa.
Place bi, gis nga place bi lépp lu ñu defar du yow yaa koy lekk.
Lépp xam naa dama ciy gis sama bopp daal moom. Waaw, dama ciy gis sama bopp bu baax a baax. Waaw, benn làmb nag dañ ci am benn côté boo xam te ne dañ faa néew doole, muy côté jàppale bi. Waaw, côté jàppale bi mooy fii nii parfois dañ fiy sonn, am ñu bëri bëri ñoo xam ne mën nañ bëre, mais pour seen tur bu mën a génn. Ñoom xam nga boo waree bëri tey, boo yaakaaree bëri làmb tey, nga ñëw Dakar ji nar fee nekk di entraîner, bëgg di liggéey, xëy di liggéey di wàcc. Boo wàccee war a dem entraînement. Boo demee entraînement, xam nga suba yi boo naree xëy dem liggéey doo mën a dem entraînement fajar gi. Te xam nga loolu dafa metti. Ñuy woote nag suñu waa dëkk Bonje gi ma dëkk, ñu ñëw jàppale ñu ci làmb, ndax làmb ñi lañ yaakaar. Moo tax ñu bàyyi lépp. Waaw, te instant yi fu ñu dem, bu ñu waxee fu ngeen dëkk, ñu ne Bonje, dañuy wax Bonje ban côté la. Ak turu dëkk boobu maa ngi koy doog a dégg. Waaw, moo tax ñu ngi leen di woo daal pour ñu ñëw jàppale seen doom, seen rakk, seen lépp daal. Waaw.
Jërëjëf. Kon yéen a ko déggandoo, waa Bonja diggante Kaffrine la nekk ak Touba, xam ngeen ni sori na sa Saalum, sa tàngoor wa tamit. Saa waay di santaat Père Ndiaga bu baax, ndax ñun lu mel nii dañ koy bëgg. Nee naa leen ñun képp kuy jàppale mbër ku nekk rek ñun nga jàppale, ndax amuñu lu dul làmb, surtout ma laal yoon ak sama doom yi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi. Ah, du ma tudd tur ñoom ñëpp, ah, sama góor yi, ah, famille TV TV ñëpp bégge naa leen. Ah, naan tey jii la anniversaire u seeni Aysa Ndiaye leng na yaay fils de naa Aysa, ma ne ko fils de Khoudia Ndour borom Djilor ji jaag ak Jonwaar, naan ko dundal wéral rakk ji pro. Nee naa la saa yu ñu duggee arrondissement Fimela xalaatuñu jëm fenn lu dul seen kër, fa la ñuy nekk, mën nañ faa def une semaine di lekk, di naan, di tëdd, di jug, di def lu ñu saf te dara duñu si fekk. Foo ko yónni wala loo ko defloo mu def ko, moom seeni Aysa Ndiaye. Ah, Ousseynou Bakhoum, tur boobu ngeen gaa yi xamuñu ko de, boo la wër Ousseynou Bakhoum doo ko gis, waaye naan la longue vie à toi. Waaye di wax rek champion bi muy Waagaan ndaanaan la. Ñun ku ñu leen wax ndaanaan rek xam ne am nañ ci moom dara, ndax sa waay bi mu ne ma damaa bëgg nga defal sama boy bi interview, mu ni ma yëngu leen, ma ne ko kuy yëngu leen baa du mbëru arrêt. Mu ne ma noo xam nga ko da ngay gis nga, ma ne ko nu mu tudd, mu ne ma Waagaan, ma ne ko waaye yow doo ma wax Waagaan, xam naa Waagaan bu baax a baax ndax ndaanaan la. Fekk naa ko Kaolack ren, fekk naa ko dàgg jawdin sa biir Saalum si zone am, fekk naa ko Patar, fekk ko Jaxaaw, ah, ñaata yoon fekk naa ko Jaxaaw deux fois. Ah, te tamit ndeysaan mu nekk ni mbër moo xam ne mbër mu yaru la tamit. Da ngay gis léeg-léeg gars yi def ko yoo xam ne nii mu taxaw, xam nga bëri ba pare jotoo sa xaalis ba nii nii nii. Am na mbër yu mu doon keroog bu boobaa waa table ji dinañ am problème, mais nga dem noonu noonu ak sa yar ak sa teggin di lancer tamit ku si mel ni Malick Ngom, da ngay jàppale jeune lutteurs yi bu baax a baax. Booy bi daa war a dugg si Dakar, gars yi gën kaa xam si lu simple 5 millions yi da see am place. Du Tony Junior donc moom mise 5 millions yi laa Iba Mar Diop ak ñoom Bas Ngel Jonn, 5 millions yi booy yi dañ see am wàll, dañ see war a jël seen wàll. Kon di wax gars yëpp ay seexu naa ñu ngi lay bëgge bu baax, ndax lii bu amee tey yow la, ngeen gën see jàpp yéen waa diaspora bi, yéen ñëpp ngeen jàpp, ndax jeune la, xale la di bay waaram. Kon rang muy abonné si biir Arène TV laal yoon la, waaye damay dem laali beneen champion bi de, nee naa ko doxantu ba faraale ab doom.